Bismillahi arrahmani irrahim. An Abi Amr, jëlee nañ ci saxaabi bu ñuy dàkkantele Abu Amr, wa qiila Abi Amrata, am na ñu koy dàkkantele Abu Amrata it, Sufyaan ibni Abdillah, muy suñu sang Sufyaan doomi Abdullah, loolay turam, radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm. Qaala, mu ne: qultu ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, bés dama wax yonantu alayhi salaatu wassalaam, yow ki Yàlla hebal, qul lii fi lislaami, qul lii, wax ma, fi lislaami, ci lislaam, qawlan, wax joo xam ne, laa asalu anhu ahadan gayrak, yow kot laa ko mën a laaj, duma ko laaj ku dut yow. Qaala, mu ne ma: qul, neel, amantu billahi, gëm naa Yàlla, thumma staqim, gannaaw ga nag nga jub. Qul, waxal, amantu billahi, gëm naa Yàlla, thumma staqim, te nga jub. Rawahu Muslim, hadis ji Muslim solo na ko. Mbokk yi, ñaari baat yu gàtt la ko yonantu sallallahu alayhi wa sallam wax, mu résumé mbaaxi àdduna ak mbaaxi àlaxira. Gannaaw bum laajee na ko yonantu sallallahu alayhi wa sallam jàngal ci lislaam loo xam ne yonantu kott moo ko mën a jàngal. Yonantu mi Yàlla joxoon jawaamiul kalimi, benn baat ak ñaar lay wax, maani yépp dugg ci. Ni ñu ko jànge mooy markazul fuhumi wal maani. Ñaari baat yi mu ko wax, gëm naa Yàlla, ngëm fekk xamut, Yàlla du xool jëfi jaam bi. Wa huwa muminun, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa muminun, mooy fondement bi. Illa alladina amanu wa amilu salihati. Gannaaw ga nag jëf ju baax, jëf yu baax yépp nag ñu ngi tege ci njub, mooy nanga ko defee ni ko Yàlla ko yonentam jàngale, bàyyi it lépp loo xam ne contraire bala. Kon istiqamatu mooy ne ci li nga war a ne, bàyyi li nga war a ba. Moo gën a jafe nag, ndax doomu aadama danañ ko defal ay karaama yu bari te fekk sax istiqaamatu matagut, ni ko Ibnu Ataillahi waxe: rubbama ruziqa al karama man lam takmul lahu l istiqaama. Moo tax kooku wali duñ ko jàppe waaja. Nee nañu boo gisee waaye muy dox ci ndox mi te labut, mbaa muy naaw ci jaww ji te daanuwut, mbaa mu dugg ci safara te lakkut, waaye istiqaamatom, shariatom rafetut, xamal ne seytaane la. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dana wax ne istiqaama moo gën junney karaama, wala sax moom rekk mooy karaama. Moo tax ñi ko Yàlla jox, Yàlla nee na duñ ragal, duñ tiit, duñ ko def ci àdduna, duñ ko def ci àlaxira. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Wax na ci Fussilat ne ñooñu am listiqaamatu, bu ñuy faatu malaaka ye leen di gàttandu. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika allaa taxaafu, bu leen tiit, bu leen jàq, bu leen ragal, wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, di leen bégalee aljanna. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi l axira. Boo amee listiqaama, wala ñëpp bàyyi it, xamal ne am mbooloo mu ëpp.
Ñi la bàyyi 100,000 yoon ñu ngi ànd ak yow, boo ko yëgee boo ko yëgul, muy malaaka yi Yàlla yi di ay soppeem. Nahnu awliyaaukum fi lxayaati dunya. Noonu it la ñuy ànd ak yow ba axira, wa fil axirati. Noonu la ñuy ànd ak yow ba biir aljanna, di la wan yu neex yeeg yu baax yi. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma taddaun. Yal nañu Yàlla may listiqaamatu, yal nañu Yàlla may listiqaamatu, yal nañu Yàlla may listiqaamatu, yal nañu Yàlla may listiqaamatu. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amin.